Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mama Amy Dia may nañ ko bàyyi négandiku tey jii, bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Sarr te Cheikh Thioro Mbacké dal di koy publier ci page Facebook am. Mama Amy Dia nag mi ngi nii, ngeen xam ko, muy suñu mama boobu nga xam ne dañ ko jàppoon boobaak léegi yàgg na lool, ba ci kaso ba sax la mujjee jëlee tawat ju méttee métti muy jabet. Te fan yii mu piqué woon benn malaise boo xam ne mi ngi jóge ci tawat jooju di jabet, wax ni si suukar si moo yéegoon ba niveau 4. Ñu amoon ci ak njàqare lool, ba ay mbokkam sax amoon jafe-jafe gis ko, ñu doon demandé ñu may ko liberté provisoire. Tey jii nag ci altine ji di 4 mars 2024 ci lañ ko may liberté provisoire, muy Mama Amy Dia mi di ñaan Yàlla sunu Borom sàmm ko te wéral ko te kàttanal ko, muy vrai patriote, Mama Amy.